Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di baal àq, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla boole baal ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngeen ñu gisee fii tey, xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo aye ci adara bu tedd bi, ci adara bu sell bi, di adara xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu. Nga xam ne maam Khalifa jëloon na léppam jox ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba ne woon musirtu uxdu wa umsi fi hubbi xayri, sama xëy sama ngoon sama bëccëg kenn laa ko jagleel, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu dajeeg suñu soppe, suñu xarit, suñu wëllëre, di maam Seen Jeng, di xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu. Nga xamul rek dégg nga ko ci sikar su neex si, waaye sikar si nga xam ne sikar su am solo la, muy bégal jaam yi ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom lañ bëgg introsé rek, macha Allah, mu wax ak yéen fii ci Sagal TV. Kon sëriñ bi, macha Allah, Sagal TV moo ñëw di la ndokkeel ci bis bi nga xam ne mooy bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di la ndokkeel ci bis bi nga xam ne mooy bisu xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Ñu ngi ziare ñëpp, macha Allah rabbi, fu waay mën a nekk rek ci réew mi ak biti réew. Am mbégte, kontaan ci bu baax a baax a baax a baax ci émission bu mag bi, ci site bu mag bi, fa tabarakallah, Sagal TV. Nga xam ne nii muy site boo xam ne nii juddoo yàggul, waaye mu ngi liggéey liggéey bu ama ama am solo ci kër gi, macha Allah rabbi. Ku seetaan burdu yi ren nga xam ne nii fa tabarakallahu mu ngi ci joué rôle boo xam ne nii rôle bu jafe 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 la, macha Allah rabbi. Bu mu leen nuyoo rek teg sa loxo Serigne Ousmane Baye, mu daal di ñu ko yóbbaaleel ñëpp ñoo xam ne rek mooy ñu ngi bokk ci équipe bi, tabarakallahu. Ousmane nag laa ngi ñu loo xam ne lu am solo la, muy mawlid. Mawlid mu nekk lu am am solo, ñu nekk ci préparation boo xam ne préparation bu am am solo la, Serigne Ousmane.
Macha Allah. Waaw, comme que macha Allah, buñ ne maam Seet muy géwélu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax gis nañ loo xam ne lu doy waar la, loo xam ne fa tabarakallahu génne ngeen ko ci bisu gàmm gi, ci bisu fan yi nga xamante ne ci lañ doon waajal gàmm. Ba pare ñu ñëw pays boo xam ne pays boo am solo la. Maam Khalifa Niass radiyallahu anhu, lan mooy gàmm ak maam Khalifa Niass nan la doon doxalee gàmm?
Waaw kay, Serigne Ousmane Baye, maam Khalifa ni mu doon doxalee gàmmu comme nii la koy doxalee rek, ndax gàmmu dafa yàgg. Wax nañ ne gàmmu ceddo yi ñoo doon koy def, tuddee ko gàmmu ba baatu gàmmu sax baatu ceddo la. Léegi nag mag ñi bañ bëggee jëlee gàmmu nga xam ne ni daanaka dañoon dajaloo di fecc, góor ak jigéen lu ñu neex waaye rek def. Ñu ne ah lii nag baaxul, te buñ ko soppiwul, fa tabaarakallaa suñ njaboot gi dañ dem ci ñooñu ba ànd ak ñoom ci lu bon lool. Ñun léegi dañuy xaar ba bisu gàmmu nga xam ne ceddo yi dañ def seen gàmmu gi, ñun tamit ñu def suñu tànt, tas suñuy kaamin, ñu daal di jàng ba fajar jot.
Macha Allah.
Bu ko defee suñu ndaw ñi duñ mën a dem fee, dañuy des fii di jàng kaamin ak yi ci des.
Macha Allah.
Waaye nag ñu ne nag duñ sens méthode bi, parce que boo sens méthode bi amaana duñ miin baat boobu, waaye dañuy bàyyi baatu ceddo bi rek.
Wallaay ndeysaan.
Bu ko defee ñu continuer loolu na, parce que mbiru Yàlla alxaqu yaalu waaye wala yoxla alayhi.
Wallaay ndeysaan.
Bu ko defee dañ dem ba benn instant incha allahu rabbi mu gàmm dana mujj not, waaye nag ci wàllu diina lay notee, waaye du notee ci wàllu ceddo.
Wallaay ndeysaan.
Te loolu am na instant yi ceddo yi defatuñ sax lu ñuy defatuñ sax gàmmu. Léegi bu ñu ne gàmmu rek ñëpp luñ seen xel lu muy daj mooy lenn, mooy juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay ndeysaan.
Waaye baatu gàmmu moom baatu ceddo la, waaye nag mag ñi ñoo ko soppi fa tabaarakallaahu daal di ko changé indi ko ci méthode bi.
Macha Allah.
Waaye nag bu xasoon ba jot Serigne Ousmane, maam Khalifa dootul amati jàmm, dana jël xalimaam daal ci sadd ay way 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 way.
Macha Allah. Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Bu ci njëkk mooy lu mu njëkk way ci li nga xam ne ni mooy mawlid bi, mooy laaxale xilaalu mawlidil muxtaari xayril xalaa'iqi saahibil anwaari.
Macha Allah.
Ndax nag ñetti weer moo am wala ñeent, dafa am lu ñuy wax xilaal, am lu ñuy wax xamar, am lu ñuy wax badar.
Macha Allah.
Weer bi bu feeñee bees bees moom la ñuy wax xilaal, mooy moom ngay dégg ñu naan teroteli. Bu demee ba ci kanam nekk xamar, bu demee ba ci kanam nekk badar, bu demee bay waay jeex na moom la ñuy wax mixaaq, nga xam ni pour nga gis ko sa problème la.
Macha Allah.
Kon ñeenti catégorie yooyu moo am.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Maam Khalifa nag ba muy tagg na laaxal xilaalu mawlidil muxtaari xayril xalaa'iqi saahibil anwaari. Waaye bokk ni ci tamit haasa hilaalun li shahril mawlidi alami rabiu mawlid Taaha tay bi cheikh ak bushra hilaalun ak yeneen xasit yoo xam ne yëpp ci li nga xam ne mooy mawlid bi.
Macha Allah. Wallaay ndeysaan.
Kon Xalifatul Haaji Muhammad ku bëggoon li nga xam ne mooy gàmmu la, ba bu jotoon rek dootu amatu jàmm, dootu nag nelaw. Heure bu jot rek mu ngi tagg li nga xam ne mooy Seydina Muhammad ba bisu gàmmu gi.
Ndeysaan. Wallaay moo tax mu ne woon jafaatu la layaali firaasu wal wisaada.
Firaasu wa tilaada Serigne Ousmane.
Macha Allah, sëriñ bi bégg nañ lool, kontaan nañ lool.
Macha allah, macha allah, kontaan naa, macha allah,
Xam naa dañ lay bañ a tardeel nag, ndax macha Allah gis nañ émission yi nga xamante ne fa tabarakallahu ci nga doon taxaw lépp rek ci waajtaayu gàmmu gi.
macha allah. Jërëjëf,
Burdu bi tamit fa tabarakallahu gis nañ ci seen taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la. Bégg nañ, kontaan nañ lool.
jërëjëf, jërëjëf.
Sagal TV nag dañ lay ndamoo bu baax a baax, boo ñu déggee ak boo ñu déggul rek ñu ngi lay bëggee, ndax say way nag bokk na ci way yi nga xam ne muy yëngal.
Dëgg la, incha allah,
Ndax parce que gis nañ ci côté bi nga xamante ne ci nga taxawee ci jamono ji. Ndax parce que jamono bu sensé da ngay sensé ànd ak moom. Te waykat ba nee woon na wa kullu xarnin naajimin fi zamanin waaye wa huwa sabibu zamanin fii bada. Te gis nañ ne macha Allah lu bees yi nga xamante ne moom ngay génne, air yu ndeex yi yooyu yëpp li lay inspiré lenn la, muy bëgg gi nga xamante ne bëgg xalifatul xaaji Muhammad. Te maam xalifa dafa bëggoon yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, ndax nee na mahabbatu rasuli daa i wa dawaa i, waaye saqimun laa yamuutu wala yufiiqu taamalal xalba maa laa yutiiq. Kon macha Allah sang bi bëgg nañ.
Xam naa ne war nañu am nag émission.
Wallaay incha Allah.
Xaw ma ñëw, xaw ma yéen ñëw.
Waaw, incha Allah, Yàlla baax na, incha Allah dina am, incha Allah. Jërëjëf, kontaan nañ baax a baax, jërëjëf.